Ouro Abdoulaye, ñu gën ko xamee Ado. Naam sax yàggul dara, waaye dëkk bi am na lu tollook 31 at bi ñu ko sancee ba tey, ay jafe-jafe dong lañuy wéy di dundee. Ngir mën a sekk ak ñoom bile waxtaan, coono bu mag lañu am, ndaxte dëkk bi sori na lool te amut yoon. État bu Sénégal loxam gudd fi lool, ndax bi ñu wëree dëkk bi wëraat ko itam, lu ñu fi gis ci ay réalisation état demeewut noonu.
E ko laamu fuɗɗi waɗde ɗo, ko école o fuɗɗi waɗde ɗo.
Dëkk bi bu ñu ko sancee ba tey, lu dul ñaari classe yee ngay seen ma ne école bi, leneen nguur defu ko fi. Temps yi lañu xëccu ndox bi, waaye pour école bi rek la, ndax ñun naanuñu si. Sunu xaalis dañu cotiser ngir mën a gas teen di si naan. Yoon bi gis ngeen ko bi ngeen di ñëw. Bi ñu yégee ni dañuy defar yoon bi, bokk nañu si ñu njëkk def demande yóbbu ko ba si préfet, expliqué ko. Ci lañu préfet wax nañu yóbbu suñu demande ci commune bi. Boobu ba tey nag, bés bu ne ñuy wax tey la suba la. Léegi nag temps yi wax naa ak ki géré yoon yi Jàllo, mu xamal ma ni liggéey bi li des bëriwul, ndax li jàpp Dumga ak ci loñ moo ci des. Bu ñu paree ci loolu jubal ci ñun. Bu dee moo am, allahu ahlam, bu amul tey la gën a nekk suñu soxla, ndaxte fii du dëkk bu tuuti, ndaxte fii lu ëpp 500 ménages ñu ngi fi.
Jigéenu Ado jàmbaar lool lañ def, ndax fii xaaruñu benn yoon groupe Sénégal ngir mën a dund, donte sax amuñu ay moyens, waaye ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir mën a dundal seeni njaboot.
Rewɓe ɓe.
Ñoo ngi leen di dalal fii ci Ouro Abdoulaye. Jigéen ñi fi nekk nag am nañu fi benn projet, waaye coono kese lañuy dundee, ndax amuñu ndox. Dañuy yendoo di root ci teen ba ngir mën a am tuuti ndox sax bu ñu naanee wala bu ñuy arrosé wee suñuy plan. Dëkk bi tamit amul yoon. Fi su nawet masaana jot, suñuy fiti du toog laa la wax, ndax yenn saay dañuy am malade wala jigéen bu war a matu, ñu wax ko yóbbu hôpital te amuñ yoon. Parfois sax nga gis ku nga xamante ne ci charrette yi lay amee doom, ndaxte amuñu yoon, te fii sori na capital bi, sori na fi, amuñu sax case de santé.
Waɗi jibinooɓe hay laawol amin daña ɗum.
Ami yoon bu baax yitteel na leen lool, ndax fii yenn saay ñu am ku tawat lool, ñu wax ko yóbbu hôpital, waaye ñàkk yoon su baax mën na indi léeg-léeg Yàlla def li gën ci seeni loxo.
Fii fof ko jaafo noon tampere e laawol ngol ngarɗon ngol. Tampere minen ngoni goo ngoni.
Ñun dañoo sonn lu dul benn, lu dul ñaar, lu dul ñett, lu dul ñeent, sonn nañu ba 10. Ñemewuñ sax joxe loxo suñu amee ay gan, ndax ay loxo yu wow, ndax liggéey bu metti. Ci coono lañu dëkkee ñun. Ñun nag ñoo ngi sant suñu chef de village bu baax, ndaxte lu ñu am moom la. Mi ngi ñuy bëccëgal, mi ngi daw pour ñu am lu ñu bëgg. Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Fii coonoo tax keccax ak géeje moom la ñuy dundee, ndax ku amul loo yóbbee sa malade hôpital, ndaxam di nga mën a dem marché? Déedéet.
Ronki nawde ñawɗo ma, a dañta jawruɗa jeere.
Coono bu sax dàkk waral léeg-léeg dañuy sax rus jox loxo seeni gan, ndaxte liggéey bi ñuy faral di def moo tax seeni loxo ak seeni yaram wow koŋ.
Hay salminde neɗɗo min cuusa Allah e juuɗe ñaaɗɗe.
Ñu ngi nuyu Macky Sall, di ko jaajëfal, di ko wax nag ñun tàmpi nañu. Ku ñu xool xam ni dañoo sonn, sonn lañu def. Xoolal ni ñi mel, xoolal ni ma weexee. Léegi nag bëgg nañu ku ñu dimbali, ndax fii dara lu dul ay garab sidéem wala sump moo fi am.
Jaaɓe tan murtoɗe jiiɗon ɗo.
Ñun jigéenu fii mësuñu am financement, dara mësul ñëw Sénégal ba ñu jot si. Dañu ko dul sax yëg, ñun mësuñu ko yëg. Ñun kay ñu ngi nii rekk toog di liggéey, di dundee yaakaar, moom kese lañ am. Dëkk bi lu mu am bariwul, du courant, du clôture école, du ndox, du sax ab case de santé bu ñuy fajoo. Li le tax ñoom ñi fi yeewoo di tàllal seeni loxo képp kuy doomu Sénégal te mën leen jàppale, ngalawaay na ñëw wàllu si leen.